Kon mu ngoog, mbokk yi, ñu ngi en direct foofee ca Porokhane ak Sëriñ Alassane Ndoye mi nga xam ne kon moo jiite syndicat bi nga xam ne kon fan yi ñoom na doon fésal seen naqaru xol ba tax nag ñu bankoon seen ay yoxoo ci wàllu ka dem ak dikk bi. Noonu ngeen ko doon déggee booba ak léegi. Tey ji nag ñu xëyoon dem ci Serigne Mountakha. Waaw, waa kay. Mbokk yi, ngeen ànd ak ñun ba tey ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké, ci Ndaam Daaru Alimul Xabir. Lan la ñu jëlee foofee ci sëriñ bi? Ndax nag foofee la ñu xëyoon tey dem, ñoom transporteurs yi, sëriñ Alassane Ndoye nekk ca bopp ba, àndandoo ak seen ay jëwriñ yi leen nekk ci mboolem diwaan yi nekk ci biir réewum Sénégal. Sànq ci sunu jokkoo ci xibaar yi doon ngeen a dégg Pape Seck la nga xam kon doon nañu ko ca leeral. Jamono jooja nag ñi ngi doon waaj a egg ci sëriñ bi, waaye nag fi mu toll nii dem nañ ci sëriñ bi ba génn. Kàddu yi nga xam ne nag moom lañ cee njëkk am doon dogal yi jël nañu ko ca moom rek lañu fas yéene rek njëkk a taataan ci li nga xam ne kon moom mooy foofee ca Poroxaan. Bu fekkente ni si rek jàppandi na, ñu dem foofee kon ànd ak Pape Seck mi nga xam ne kon moo ñuy toppal lu jëm ci wàllu ko loolee di décision doon dogal yi nga xam ne kon moom la ñu fa jël, fan la ñu mujjee, ndax lañ doon bëgg am nañ ko fa ak taxawaay bi nga xam ne kon am na ca loolee. Kon la ñuy taaxirlu ji nees tuuti rek, incha allahu rabbi, bu jekkandikoo rek ñu mën a jokkoo ak moom Serigne Alassane Ndoye mi nga xam ne moom moo jiite regroupement chauffeur ak transporteur yi nga xam ne kon ñoo doon amal gerew boobu léegi nga xam ne kon moom la ñu amal àllarba bis ne kii kon daanaka suba lay am ay bis buñ ko motalee. Loole nag itam doon ay naqaru xol woo xam ne kon am nañu ko ca. Waaw.
Waaw, Ba Alsaan toog na, xaaral ma jox la ko.
Ah, bisimilah.
Waaw, xaaral ma jox la Ba Alsaan.
Kon mu ngoog ak ay. Waa kay, sëñ Alassane Ndoye, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Waa kay, sëñ Alassane Ndoye, ñu ngi lay nuyu.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, Baga Doodu.
Waa kay, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, feebal de, waaw.
Alhamdulilah.
Waaw, feebal de, waaw.
Waaw ko ñu ngi lay, waaye ñu ngi lay dégg bu baax a baax fii.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waa kay, yaa ngi en direct ci rajo UCAB FM, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci Touba Mbacké.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waa kay, tey niñ ko doon waxee sànq, yéen a ngi woon ci ku tedd ki Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Gisee ngeen ak moom ba pare, lan lañ mën a jàpp ci seen jotaay?
Waaw, xanaa di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax a baax, ndax gisee sëñ bi rek te wax ak moom sax doy na kenn. Yàlla dogal nag sëñ bi ñëpp bokk ko, muy ku nekk di sosi si moom, waaye nañu fexe ba daal ku fi ñëw si moom nga indi ak dëgg. État nag teg ñu loo xam ne bi diis na si ñun lool, ñu siy bëreeg moom nag ba ëgsi si jamono bi nga xam ne mooy màggalu Poroxaan. Nit nag buy bëree ba ëgsi si kilifa te bañ mu poseer, day bàyyi bëreem. Loolu moo tax ñu ñëw ci kanamu sëñ bi tey jii wax ko fi nu toll ak état. État itam bëgg noo jaxase ak askan bi, te loolu duñ ko nangu. Moo taxoon ñu ñëw xamal ko li waral grève bi, dénk ko suñu bopp ginnaaw Yàlla, moom mu wax ak ñi nu ko teg pour lu bañ saa dellu, bàyyi grève bi, seet nuñ koy bàyyee te du nu gaañ, ndax mënunoo gaañ sax, ndax buñ ko gisee bàyyi moom mi ko tax ñu bàyyi ko moo ñuy aar. Loolu daal moo ñu fi ñëwoon tey jii. Ñu demee Dakar dinañu waxtaan li nga xamante ne bii daal mooy grève bi, ñu seet nañu ko tege si suuf ba màggal gi jàll, ñu dellu siwaat si moom, wax ko ni ko kat liñ la doon jàmbat moo taxoon ñu dellu siwaat si yow. Bu boobaa it luñ ci war a defaat dinañ ko def solo Yàlla.
Kon léegi ñun lan lañ mën a jàpp? Grève bi jeex na wala des na aw waxtaan tuuti?
Waaw, fi mu ne nii daal dañuy dellu, bu ñu delloo dinañu rendre compte mbooloo mi yëpp, wax leen bu ñu koy bàyyee ni ñu koy bàyyee ak bu ñu ko bàyyee bu ëllëgee lu ñuy def. Mais loolu daal la ñu wax sëñ bi ni ko dinañ ko bàyyi, waaye nag tey la wala suba moom bu ñu delloo danañ si waxtaan naka la ñuy def, niñ koy ni ñu koy bàyyee.
Jërëjëf sëñ Alassane. Kon ñu sant la gërëm lu baax a baax. Jërëjëf. Kon mbokk yi, noonu ngeen ko déggee, sëñ Alassane Ndoye. Waaw, sëñ Pape.
Waaw.
Waaw, kon yaakaar naa ne kàddu yooyu leer na. Mooy li ñu wax sëñ bi daal mooy ne fas ngeen ne teg lépp ci suuf, waaye nag loolu faaw ñu delluwaat ba Ndakaaru waxtaan ci, xool ban anam lañ koy defee. Xamul tey la, xamul suba la, waaye dañ ciy waxtaan.
Waaw. Waaw, Waaw, comme ni ko Baye Assane waxee rek.
Waaw.
Moom incha Allah bu delloo Ndakaaru.
Waaw.
Bu delloo Ndakaaru incha Allah dina waxtaan ak ñëpp.
Waaw.
Lim jële ci sëñ bi itam. Dina ko, bu demee Ndakaaru dina ko wax ñëpp.
Waaye man dama dinañu ko bàyyi.
Incha Allah.
Waaye dinañu ko bàyyi ak bàyyi naa ko.
Waaw.
Dinañ ko bàyyi daal.
Fi mu ne nii daal bàyyeegu ko. Waaye bu demee ba Ndakaaru dajalewaat ñëpp, lépp luñ ciy def rek dina ko leeral incha Allah ba ñëpp xam.
Loolu leer na naññ loolu.
Waaw, waaw.
Waaw, loolu leer na. Jërëjëf, Pape.
Waaw, moom incha Allah. Waaw. Waaw.
Jërëjëf.
Allo.
Waaw, xam naa kon dañ ci dellusiwaat.
Incha Allah, incha Allah.
Waaw, jërëjëf.
Waaw, moom daal li mu wax leer na ne daal incha Allah bu delloo ba Ndakaaru, dina woo ñu ko séqal ñëpp. Su ko defee lépp luñ ci def rek dina ko leeral bu soobee Yàlla. Waaw, tey bu màggal gi jàll itam dina dellusiwaat ci sëñ bi.
Waaw.
Waaw, bu demee Porokhane daal, bu demee daal incha Allah dina wax bis biñ koy bàyyi ba màggal gi wéy. Ba màggal gi jàll nag incha Allah dina delluwaat ci sëriñ bi. Bu dellusiwaat ci sëriñ bi nag, décision bu muy jël mu doog ko jël incha Allah.
Jërëjëf. Léegi Pape. Pape. Waaw kay, Pape Seck kon mu ngoog dem na. Loolu mu doon leerale Alassane Ndoye mi nga xam ne kon jamono ji mi ngi woon foofe ci xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. La mu wax nag kon ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Nee nañu dinañu ko bàyyi, dinañu bàyyi gerew bi ba màggal gi weesu, waaye xamagul ndax tey la wala suba day dellu Ndakaaru. Bu demee waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la séqal loolu, ñu xool ban anam la ñu koy bàyyee ak kañ la ñuy delluwaat ci yëf yi, lan lañ ca fas yéene taxawee. Kon loolu yaakaar naa ne kàddu la yoo xam ñun ñëpp ñoo ko déggandoo. Alassane Ndoye mi nga xam ne kon moo jiite syndicat bi soobu woon ci wàllu gerew bi ci fan yëpp, bés ni ci suba kon lañu ko tàmbaloon muy àllarba bi ñu weesu. Kon sànq ni kon lañu génn ci kanamu xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou. Loolu nag doon leeral yoo xam ne kon ñu ngi ko doon ànd ak moom. Ñuy sant di gërëm ñëpp ñi nga xam ne kon ñoo àndoon ak ñun ci jotaay bi, ñu leen doon leeral rek lu jëm ci wàllu waxtaan wi nga xam ne kon tey transporteurs yi ñoom ñoo ko doon seq ak Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou foofee ca Porokhane. Incha Allah danañu ci dellusiwaat gën koo yaatal. Ñu sant leen, gërëm leen, bàyyi leen ngeen wéy ak programme rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Jërë ngeen jëfati mbokk yi.
Groupe de communication.
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Xam ne kon ñëpp daal ñoo ko bokk. Di ko yëgal itam mboolem association, di ko yëgal itam mboolem association, di ko yëgal itam mboolem association.